أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Mbokk yi, gannaaw ba ñu santee sunu borom bi subhaanahu wa taala, tey seede màggam gi kennam gi, di seede na amul kenn ku mat a jaamu ku dul moom, di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la di jaamam lu mu tànn yónni ko ci ñun. Kon Yàlla na saxal julli ak sëlmal ci moom ak ñooñam ak saxaabaam yu sell ya ak képp ku góorgóorlu ci roy ci seenu yoon ba bis penc di ñëw. Gannaaw loolu, xam ngeen ne ñoo ngi dëgmal weer wu tedd, muy weeru koor, shahru ramadan. Boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi dañuy wax ne weer wi la tax sunu borom bi la tax ñu tuddee ko shahru ramadan, Yàlla ko ko tuddee shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Moo di weer wi dafay weer woo xamante ni nii dafay raxas jaam bi ci ay ñaawteef, waaye di ko sellal digganteem ak boroomam. Bu fekkente noonu la demee, du caagi ne weer wi dafay ñëw rek romb ñu, ñu daal di set ci ñaawteef, déedéet. Waaye lu ñu ji jëmbat ko mu meññ ci suñu xol lay doon, ba bu weer wi jàllee fekk loolu sax ci suñu jëmm. Naka la ñu koy defee? Salafu saalix, mag ñu baax ñu jiit ñu, dañ daan wax ne weeru rajab weeru njëmbat la, weeru ji la. Weeru shaabaan muy baraxlu, weer wi ñu toll weeru roose la. Weeru koor di weeru ramadaan mooy weeru meññ. Kon képp koo xamante ni dafa am benn jikko wala ay jikko yu sell ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo manqué, jaadu woon na nga jëmbatoon ko ca weeru rajab wa, roose ko ci weeru shaabaan bi, ngir lee bu ñu yeggee ci weeru koor wa mu mën a naat ci sa jëmm, nga mën ko góob. Koo xamante ni loola rawoon na ko ba tey, occasion bu rëy mi ngi ci kanam boo xamante ni mën na ko dabaatal, te mooy weeru koor boobu. Ndax weer la woo xamante ni li gën a mën a jariñ jaam bi ëllëg yawmal qiyaama te mooy yóbbal, te mooy ragal Yàlla, ngir jëlee ko ci weer wi kese moo tax sunu borom bi subhaanahu wa taala digal ñu ñu woor ko. Amul leen lu Yàlla digal ab jaamam muy war koo def lu dul ne daf caa war a fàggoo ragal Yàlla ginnaaw boo ko defee, ba ci rendi xarum Tabaski. Yàlla nee na la yanaala llaha luhumuha wala dimaaha walakin yanaaluhu taqwa. Lim ci bëgg rek du caagi ne yàpp wala du caagi ne dara jigéen di tuur, déedéet, waaye ngeen jëlee ci ragal Yàlla. Ni ki noonu la waxee ci weeru koor: kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Dañ ko farataal ci yéen kem niñ ko farataalee woon ca ña leen jiitu, ngir ngeen jëlee ci ragal Yàlla. Kon mbokk yi, bu ñu nammee di woor weer wi ba mu jeex te duñ yokk dara ci ragal Yàlla, nanu wóor ne sunu koor ga bari wut njariñ ci ñun. Niki julli it, li da alquran ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Kooku mooy dëgg-dëgg ko ragal Yàlla. Ku dem ba yow alalu jàmbur sax amoo ci yitte, deru jàmbur amoo ci yitte, kooku mooy dëgg-dëgg ko ragal Yàlla. Waaye ku ragalul Yàlla ku nekk, ñaar yi du leen jaarale yoon. Fu mu toog ci deri jàmbur yi lay nekk, waaye ku mu jekku sa alal dana ko yóbbu, te ku ko lebal du la fay. Yal na ci Yàlla musal. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee loo xamante ne nii danañu dimbale bu baax a baax ngir ñu jëmbat lu baree bari ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunu bopp, te mooy jihaad ak bakkan, mujaahadatu nafs. Dafa rëy nag, ndax bakkan dafay noon boo xam te du nooy mukk. Comme du nooy nag, doomu aadama war na fexe moom du yokkat te du dàcc, jamono bu nekk muy xeex ak moom ngir not ko. Sunu borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñu xamal ne walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Képp koo xamante ni dafay xeex ak bakkan di jihaatante ak moom ngir suñu jëmm rek tax, ñoo koy orienté te ko ci yoon wi mucc. Te yoon woowu moo yoon wi, yoon wu jub bi nga xamante ni ëllëg yomal xew ku ci jaaroon di nga daje mbégte mu rëy. Wa anna hada siraati mustaqima fattabicuhu wala tattabicu subul. Mujahadatu nafs nag Daaro ci ay ahadis yu bari jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlee nañ ci xadis boo xamante ni nii imaamu Tirmisi moo ko nettali ci sanad bu wér. Mu jëlee ko ci Fadalatu bnu Ubayd, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa ko bés de muy wax ne almujahidu man jahada nafsahu. Dëgg-dëgg kii jihaad mooy ki fexe ba nafsoom bii mu not ko. Ndax nafsu dafa doon woon bu doy waar boo xamante ne nii képp ku sàggan ba mu not la dana la alak, te fam la jëmee mooy sawara wal xiyaas billahi taala. Waaye képp ku góorgóorlu ba not ko, faagaagal ko, alak ko, ëllëg yowmal xiyaam da nga bokk ci ñay texe. Sunu borom bi subhaanahu wa taala mi ñu xamal bakkan mu ne fa amma man taxa wa athara al xayaata dunya, képp ku bew jël dund àddina gi nga jàpp ko, gënal ko ci dund alaaxira ngir jàpp ne alaaxira du ñëw, na la wóor ne fa inna al jahima hiya al mawa, ëllëg yowmal xiyaam sawara soos ñu tuddee jahim mooy doon sa tàppuwaay, wal xiyaas billahi taala. Waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, képp koo xamante ni ragal na Yàlla, xisaab bakkanam bu baax a baax, tere ko bànneex yi nga xamante moom la yóotu jamono bu nekk, na ko wóor ne fa innal jannata hiya al mawa, ëllëg yawmal xiyaam kër googu di kër gu aljanna mooy doon tàppuwaayam. Bakkan mbokk yi dafa doon noonu bu dëgër bopp. Moo tax sunu borom bi subhaanahu wa taala ci alquran suratu Shamsi dafa waat, dafa giiñ Yàlla. Lu tax muy waat lu ne lu rëy la, fukki giiñ ak ñaar, fukki giiñ ak ñaar la giiñ ne képp ku sàggane sa nafsu, sàggan ci moom, jihaatu ak moom ba mu not la, la wóor ne tuskare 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 nga. Daal cee teg ne waaye képp koo xamante ni xeex nga moom ba sellal ko, ëllëg yawmal xiyaam da nga texe. Qad aflaha man zakkaha, waaye na wa qad xaaba man dassaha. Képp ku ko sàggane ba mu not la, ëllëg yawmal xiyaam da nga tuskare. Bakkan mbokk yi dafa am yu bari yoo xamante ni daf ñu koy tere ci yu baax, am yu bari yoo xam ne daf ñu koy digal ci yu bon. Moo tax nit ñu baax ñi dañ ko jàppoon ne moom mooy noonu doomu aadama, mook àddina ak seytaane ak bànneex. Ndax àddina kat mook seytaane ak bànneex bakkan la ji dimbali ko pour mën a am accès bu rëy ci doomu aadama. Ba ci sa alal ji nga yor sax li dépensé ci yoon Yàlla di am am solo, nga xamante ni benn dërëm boo ci joxe dafay mel ni yow mu nawet bi tàmbali woon rek nga jël benn pepp bu jëmb ko ci biir suuf si. Yàlla nee na ma tawal ko benn pepp boobu daal di génne ay gub yu baree bari bari, gub bu ci nekk lu ëpp ay téeméeri pepp nekk ci. Imagineel bu baax yow benn nga joxoon Yàlla ak li la Yàlla fay. Waaye ànd ak loolu lépp joxe ci yoon Yàlla, gis ngeen di dara ji li muy rëy rëy rëy, bakkan daf ñu koy tere, daf ñu koy tere. Dëgg-dëgg ki nga xamante ni moo ko mën dëgg dafa bokk ci nga xamante ni dañoo not seen bakkan ci loolu ñuy tuddee nay. Moo tax alquran nee na wa anfiqu xayran li anfusikum wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixun. Seen alal yi na ngeen di not seen bakkan bu baax a baax, ba fexe ba lim leen di digal ci mbirum nay bu leen ca jaar. Na ngeen xam ne nii ma leen ko waxee, képp koo xamante ni fexe na ba not bakkanam ba li kon bakkan bi di woo ci nay jaaru ca, ëllëg yomal xiyaam Yàlla dana ko boole ci ñuy texe. Yal na ci Yàlla boole. Bakkan nag moo seetaan ñu yam jamono bu nekk rek dañuy dikk, te li ñuy dig lépp warulee doon ndax bëgg lu ñuy jàmm. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daan na wax ne doomu aadama ñeenti noonu la am, comme ni ko Sufyaan yëpp di ko jàngalee. Ñeenti noonu yooyu benn bi mooy bakkan, te day nooy noonu bu dëgër bopp ba ci yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam bañ ko tuumaalee ci jigéen ja ba Yàlla seetal ko ba mu dem ba génn ci kaso bi, daf ne wa maa ubarri'u nafsi ndax inna nafsa la ammaaratu bisu, bakkan bii du ma ko seetlal de, du ma ne mucc na, ndax kuy digal aw ñaawteef la. Xool leen loolu rek, ab yonent te kat dafa am isma, Yàlla dafa muusal yonenteem yi gàwwu leen ba aw ñaawteef duñ ci tàbbi. Ànd ak loolu lépp ne nag du ma seetlal bakkan mukk, ndax inna nafsa la ammaaratu bisu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis boo xamante ni Sunanu Tirmisi ba tey ma nga ca, imaamu Tirmisi génne ko, mu jëlee ko, ñu jëlee ko ci Shaddaad Ibnu Aws, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alkayisu man daana nafsahu wa amila lima baada al mawt. Nee na ku yeewu dëgg mooy koo xamante ni daa fexe ba régler bakkanam bi, yemale ko, not ko, toog ci kawam. Waaye naka la ñu xamee ku ki mel noonu, ki nga xam dafa not bakkanam? Mooy koo xamante ni heure buy jëf rek tey taxul waaye ëllëg a tax. Wa amila lima baada al mawt. Bu dee dikkee bañ tëral ko, takk sang-sang, yow gas ba mu xóot ñu wàqi suul, la ko fa war a fekk moo taxoon muy jëf. Kooku mooy ku yeewu. Waaye nee na wala aajisu man atbaxa nafsahu hawaaha. Ku lottu dëgg, ku doyadi dëgg mooy koo xam te sàggan na ba bànneexu bakkanam bii daan ko, noot ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne bis jóge nañ ci benn jihaat, xeex bi metti lool, ñii blessé di soox, kenn ku nekk gaañu gaañu metti ya nga yore. Mu ne leen dañoo jógee ci jihaat ju ndaw jëm ci jihaat ju mag. Ñëpp gaay saaba yëpp tiit naka la mooy jihaat ju mag? Mooy leen jihaat ak bakkan, fexe ba daan ko. Allahu akbar. Kon bu fekkente ne bakkan jihaatanteeg moom, fexe ba daan ko, moo jihaat ji moo gën a mag nga jàkkaarloog noonu mu yor fett, kee yor xëy, kee yor nangam, am na ko nekk sa ginnaaw, am ko nekk sa wet, ngay xeex te xamoo ndax daañu la jam xeex ci ginnaaw wala daañu la jam fett ci dënn wala daañu la ko jëm ci bët wala nangam. Fekkente loolu li muy metti metti, fexe ba not bakkan bi moo gën a metti. Nañu xam ne kon ñun responsabilité bu rëy moo ñu xaar suñu diggante suñu bakkan yi ngir fexe ba not ko. Waaye saxaaba yi noonu la ñu xamee woon bakkan, moo tax dañ daan dénkanti seen biir bu baax a baax jaatanteeg bakkan. Moo tax Seydina Umar Ibnu Xataab radiyallahu taala anhu wax na ne: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Na ngeen régler seen bakkan yi njëkk ngeen di dee di taxaw ci kanamu Yàlla mu leen di régler. Ne na ngeen màndaxi seen jëf yi ngeen di jëf, na ngeen koy peese. Nga la waay mbokk, boo xëyee suba di dëng dangi ba guddi jot nga àkk sablal fa seeni tëdd, bala ngaa gëmmu bët régler sa bopp suur bi yépp. Ñaata yoon laa fi wax li ma wax lépp, lan moo ci neex Yàlla ak lu ci neexul Yàlla? Lu ci neexul Yàlla mbokk nga gaaw ko tuub, lu ci neex Yàlla nga sante ko Yàlla te ñaan Yàlla saxal ko ci yow. Ndaxte kat tuub fa muy jariñe jaam dëgg mooy ba mu ko defee ca sensé mu teelu réccu deltuwaat ginnaaw, day tuub Yàlla jéggal ko. Ndax alquran mi ñu xamal ne innama tawbatu ala llahi lilladina yaamaluuna suua bi jahala waaye summa yatubuun min qarib. Yàlla nee na gaa yooyu kat fa ulaika yatuubu llahu alayhim, ndax wa kaana allahu aliman xakima. Gaa yi nga xamante ne dañoo def ñaawteef yàggul dara wala même bu yàggee it ñu xalaat ne ñun def nañ ñaawteef, tàbbi nañ ci kàmbuk mooy Yàlla, ñu gaaw tuub réccu ko ci seen xol. Réccu borom xam ne daañu koy misaal ci yow mu doon dox ba dëgg xalu ndéef, mu xam ngeen ndéefam déet. Ndéef mooy aw neefare wu fas wala mbaam nga xamante ni bu fekkee dafa tàkk ba am xal, mën naa dem ba gëmmu pare xal bi nekk ci biir, nga ñëw ba gisoo ko nga teg ci sa tànk, teg nga sa tànk ndax gisoo ko, waaye ba mu la lakkee ba nga wadd deltu ginnaaw, est-ce que da nga ko ci tegaat yaa ngi ko gis? Déedéet. Loolu mooy réccu. Nit li fi yëg àggagul foofu ci bàkkaar bu mu defoon na ko wóor na réccagut. Su ko defee Seydina Omar Ibnu Xataab ba tey radiyallahu taala anhu mu wax ne su fekkente ne yéen a ngi régler seen bopp te peese seeni jëf, la ca baax ngeen sante ko Yàlla te ñaan Yàlla yokk leen, la ca ñaaw ngeen jéggalu ko Yàlla, ëllëg yu man xam de boo leen taxaw seen kanamu borom seenum régler dina yomb te dina oyof. Ku ñu wax Maymun Ibnu Mahraan daan na wax ne laa yakunu abdu taqiyan xatta yakuna li nafsihi ashadda muxaasabatan min ashariki li sharikihi. Nee na nit de du mën a nekk ku ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla lu dul dafa doon koo xamante ni li dafay audité bakkan, dafay nat, dafay régler bakkanam di ko yar kem ni muy régler Waa ji nga xamante ne nii moom la jël ci société am, dénk ko ay millions wala ay milliards wala ay junneem, mu seedeel ko ko. Chaque jour danay xool ndax kii, ndax li ma ko dénk mi ngi fexe mu yokku wala da koy nax saayal. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Alal moom xër nañ ci loolu, ci dajale ko ak sàmm ko, waaye bu fekkente lu jëm ci Yàlla moom daal daj. Sayidina Alxasan mi ngi wax ne wa innama xafa alxisaabu yowma alqiyamati ala qawmin xaasabu anfusahum fi dunya. Nee na ëllëg yowmal xiyaam buñ demee ba mbir yi tar, Yàlla di wéet ak kenn ku nekk ci ñun, war laa régler ci lépp loo jëfoon te du ci bàyyi dara lu mu tuuti tuuti. Moo tax ba xam ne dañuy wax ne ab dërëm sa alal lu mu bari bari, nekkal multimilliardaire, ëllëg yowmal xiyaam bala ngaa tàbbi aljanna mbaa ngay dem sa wara, dërëm par dërëm, foo ko jëlee ak foo ko def ba sa alal jeex, lépp Yàlla na la ko laaj, te dafay wéet ak yow kese. Moo tax sëriñ Soxna bi di wax ci téere bi ne kenn ku nekk da nga wéet ak Yàlla ba jàpp ni yow kese la bind. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda, Alxuraan wax na ko. Ku nekk da nga wéet ak Yàlla, kenn kenn jàpp ne ba jàpp ne yow kese la Yàlla bind. Nee na su fekkee da ngaa bëgg ëllëg yi ma xam boo wéetee Yàlla ci barab booba mu dee la régler, régler ma jàppandi ci yow, fexeel ba régler yow sa bakkan bii. Te nee na ka fay gën a tar am régler ëllëg yow ma xam mooy ki nga xamante ni dafa sàggane bakkanam bii, du ko régler mukk fii ci àddina. Yal na Yàlla musal ci sàggane suñu bakkan. Régler bakkan na, mbokk yi, dafa nekk lu munta ñàkk, ndax ni ma ko waxee léegi, moom mooy jihaad yi gën a mag. Moo tax nit Yàlla yépp moom lañu daan dénkaane, daan ko dénk seeni taalibe ngir bëgg ëllëg yomal xam bu ñu teewee seen kanamu boroom ñu làq aljanna. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daan na faral di ko dénk lu bare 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 ak njabootam. Rasaa'il yi mu daan bind yenn ci taalibeem, ci magi taalibe yi, ak téere yi mu bind yépp ci la ko jeexal, ndax seen bind yépp ci tasawuf la ko bind. Te boroom xam-xam sufiyanke dañ naan ab sufiyanke dëgg mooy koo xamante ni dafa sell ci ay nëx-nëx. Moo tax sëñ bi daan wax ne ruumu jihaadan nafsi yaa ixwaan falakumu xadan bihil jinaanu, man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu laa yaxtawil fawaida. Na ngeen sàkku di jihaad te seen bakkan yii, yéen samay mbokk, ndax boo leen ko defee ëllëg yowmal xiyaam di ngeen làq àjjana. Te képp ku dul jihaatanteeg bakkanam, koo mën a doon, ëllëg yowmal xiyaam pertaa ngi rek nga fay fekk, parce que moom nga fa jëmbat. Ku jihaatatul bakkanam ku nekk, yowmal xiyaam da nga fa jëmbat moom mooy perte, te perte nga fay fekk. Ndax Yàlla ku maandu la, lépp lu waay jëf dencal na la ko, te boo ñëwee dana la ko jox. Moo tax li ma waxoon léegi, sufiyanke yi ñoom liñ jàngale seen dund yëpp dañ koo leeral. Wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Dañoo teel a leeral seen mbir, ndax bañ nañ ku jógee fee di leen tuuma naan yéen a mel nii, yéen a mel nii, te ñoom ñu ne ñun meluñ noonu. Waaye it bañ ko taxaw fee naan ci yéen laa bokk te fekk bokkuñ ci ñoom. Moo tax sëriñ bi nee na ab sufiyanke dëgg-dëgg, wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Sufiyanke dëgg mooy koo xamante ni dafa xam ba pare jëfe lam xam te jéngul benn yoon. Fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al xalbi min al afkaari. Mujj yàgg lépp luy nëx-nëx ak i tilim tilim mu set ci wicc, xolam mu duy ko ba mu fees dell ak xalaat boromam subhaanahu wa taala. Munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan wala musaawiyan dinaara aynin bil madar. Waaye dagg yitteem yépp ci àddina jëmale ko ci boromam subhaanahu wa taala, dem ba dërëm ak xandeer xàmmeewu leen. Xam ne moom boo ko doon jox ay milliards nga koy jox, moo ko nga jox ko përëm, ñoo yem ci moom. Lenn rek moo ko yitteel ci taalibeem, mooy mu tege ci yoon jub, du la neen. Nga xam ne nga xamante nii day dem ba mu yàgg kal ardi yurma fawqahu kulla qabih, kullu qabih boobu day mel ni suuf. Nga xam ne suuf ñun ñëpp suñ liñ bon lépp ci suuf lañ ko sànni, say ñand xit, say tifi, lépp loo bon ci suuf nga koy sànni. Waaye ndax suuf dalee delloo la nga ko jox? Déedéet. Wala tura min batniha illa al malih. Suñu xiifee kan moo ñuy leel? Ceeb bi ñu lekk Dugub jéeg lépp suuf moo ñu koy jox. Moom mooy barab bi nga xam ne ci la ko suñu Borom subhaanahu wa taala di jaarale. Kon kooku moom mooy dëgg-dëgg africain gi. Moo tax ñoom seen yoon wépp dañ ko tabax ci mujaahadatu nafs. Moo tax ñaari xaaj, ñetti xaaj lañ ko def. Aay bi ma tàmbalee sama xutba mooy walladina jaahadu fiina, boobu mooy li njëkk ci ñoom, ñu koy tuddee bidaayatu yaqasa. Ki nga xamante dafa jihaatanteeg bakkanam, nga xamante ne moom dundam yépp da koo gaw ci jihaad ak bakkan. Kii topp mooy ki nga xam dafay dem ba yàgg ci li ñu tuddee wusul, la nahdiyannahum subulanaa, te mooy Yàlla tegtal ko yoon wi nag, nga xamante li muy jëf lépp dafay tege ci yaqiin. Waaw, nga xamante moom dafay set wicc ci bokkaale, set wicc ci bokkaale, ndax bokkaale dafay nekk jàngoro ju nëbbu, ju nëbbu. Yéen saa wax na ko xadiis yu bëree bëri bëri, xëy na daa ci mos xutba insha Allah taala. Waaye wéetal Yàlla dafa nekk it lu jafe lool, surtout ci koo xamante nii nekkul kuy tatbiq, maanaam kuy pratiquer dëgg-dëgg diine. Moo tax borom xam ne dañuy wax ne wéetal Yàlla mees na ko xaaj ci ñetti xeet, ñetti xaaj. Benn bi mooy bi nga xam ne ñëpp a ci yem, te mooy kenn ku nekk ñu lu waaye gàtt gàtt xam-xam moom war a xam ne Yàlla ko am la, war a xam ne Yàlla kenn sàkk ko, war a xam ne Yàlla it amul fu muy tàmbali, amul fu muy yem. Ak xam gi nga xamante da nga koy fekk ci téere di ko jàngal, nga xamante ñu lay jàngal li ñu tuddee sifaatul waxdaaniyaat, wala li ñu tuddee sifaatul zaat, sifaatul maani, sifaatul maanawiya, ak ñiy xuus ci sifaat li ñu tuddee al sifaatul xabariya ak yooyu noonu ya ci aju. Waaye dëgg dëgg wéetal Yàlla moom li koy may ni dëgg mooy jaamu Yàlla te sellal. Wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Jaamu Yàlla, sellal jaamu ga, dem ba mel ni kuy jaloog Yàlla. An taabudallaha ka an, moo tax yéen saa sam bi ko laajee la mooy ihsaan, daf ne an taabudallaha ka annaka taraaha. Nit ki li fee àggul foofu ci maqaama muraqaba mënut a wéetal Yàlla, déedéet. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Boo dee bëgg mu wër la yow gisoo Yàlla nii, mais nag mushahada mooy an taabudallaha ka annaka taraahu, muraqaba mooy fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Boo dee ba yow gisoo ko it, dala la doy yow Yàlla mi ngi lay gis. Nga xamante ni yow wóor na la ne buur bi nga xamante ni moo yilif, wala waa ji nga xamante ni mooy àtte réew mi, moo ko yilif di Macky Sall, bu la woowoon fii di la sant dara, soldat yaa ngi tege, yaa ngi taxaw ci wetam, yaa ngi janoog moom, na mu ko bëggee nga koy defee. Kon bu nit ki li fi àggul foofu ci maqaamam, ci digganteem ragal Yàlla, mu wóor ko ne amul benn noyyi bu muy génne lu dul daf koy jeexal ci lu neex Yàlla, kooku nag wóor ne moom demagul fenn ci wéetal Yàlla. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.